Loo xejj xejj du tee dee def sa gan di la wër, te loo ko berndel lu dul sag ruux du gën sa kër.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñoo ngi tàmbale sunuy kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yi ci daar ji yépp, nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey ñu ñëwaat ak yéen ci sunu 40eelu jataay ci fàttaliku dee. Tey nag bunt bi ñuy waxtaane mooy ñàngaayu bàmmeel ak it yombal ki ko sun borom di yombalal ki gëm Yàlla, ak yaatal giñ koy yaatalal ki gëm Yàlla. Kon ñàngaay bi nekk ci bàmmeel ak yaatuwaay ak yombal gi ko sun borom di yombalal ki gëm Yàlla, ci la ñuy waxtaane. Boo demee ci Sarxu Sudur, nee na Alxaakim ak Ibnu Maaja ak Albayhaqi yu ñoom ñëpp ak hinaat indi nañ ci az-Zuhdu, jële ci Haani bi nga xam ne mawla Usmaan la, mu ne Usmaan radiyallahu taala anhu, borom kersa googu nga xam ne dafa am kersa ba mus a gis awraam. Wa minhu tastahyil malaayikatu la Sëñ Tuubaa wax ca raaya, malaaka yi sax dañ ko rus. Usmaan Ibnu Xafaan dal xayaa lahu nuuru suma nuuru ni'mal mubawiu la Sëñ Tuubaa wax ca Muqaddamatul Amdah. Usmaan moomu radiyallahu taala anhu, Haani nee na su ma saana taxaw ci bàmmeel, su ma saana gis bàmmeel, su ma saana taxaw ci bàmmeel, dafay jooy jooy ba sikkimam tooy, ba ronkoñ yi agsi ci sikkim bi. Ñu ne ko: waa yow Usmaan, yow da ngay fàttaliku ajjana, di fàttaliku sawara, doo jooy, te boo tiimee bàmmeel nii di jooy? Mu ne li ma jooyloo daal mooy li ma dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bàmmeel mooy kër gi njëkk ci këru àllaaxira, ku ci mucc la ca topp yomb, ku ci muccul nag la ca ginnaawam gën a tar. Loolu laay xalaat ba tax may jooy. Kon inna alxabra awwalu manaatil axira, fa in najaa minhu fama baxdahu aysaru minhu. Kon loolu moo taxoon Seydina Usmaan bu tiimee bàmmeel jooy ba sikkimam tooy. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa nee na musuma gis lu ñàng lu dul lu tiitlu, lu raglu, lu dul bàmmeel moo ko gën a ñàng, moo ko gën a raglu. Ibnu Maaja jële na ci Albara, mu ne dañoo nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn janaasa, maanaa ci benn rob. Yonent bi toog ci kusu bàmmeel bi jooy jooy ba sikkimam tooy. Mu ne yéen mbokk yi, lii na ngeen ko waajal, lii na ngeen ko waajal, mooy kon waajal leen bàmmeel. Waaw, kenn ku ne ci ñun de suuf sa suufu bàmmeel mooy sa néegu ndey de. Kenn ku ne nag sa néegu ndey la lang fa ragal yaa ko fa def, waaye du sa ndey. Minha xalaqnaakum wa fiha nuxiidukum. Kon ñun ñëpp suuf mooy sunu néegu ndey. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa daana wax ne lu waay yaakaar ne xajoo nga ak moom ci bàmmeel te doonul lu baax, booba da ngaa duggagul bàmmeel, waaye soo duggee bàmmeel xam ne bàmmeel xajoo fa ak dara lu dul lu baax. Allahu akbar. Yàlla ñu fa Yàlla, Yàlla ñu Yàlla musal dugg ak bàmmeel ak àq nit ñi, dugg ak bàmmeel ak tooñ nit ñi. Loolu yëpp kenn xajuwu ko foofu. Jëlee na ci Ahmad mu génne ak Nisaa ak Ibnu Maaja, ñoom ñëpp ñu jëlee ci Ibnu Omar.
Mun dafa am benn waay ju faatoo Madina, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee ko, dal ne: yaa laytahu maata fi xayri mawlidihi, aka neexoon mu faatoo fi mu dëkkul, fi mu juddoowul, aka neexoon mu faatoo fu mu juddoowul. Am benn waay ne ko: waaw, lu tax loolu nga ñaanal ko loolu? Mu ne ko nit ki su faatoo dëkk bu mu juddoowul, dañ koy nattal la toll noo la dale fa mu juddoo ba fi mu faatoo, dañ koy nattal ci àjjana. Am na yeneen riwaaye sax, beneen riwaaye bu wax ne distance bu toll ne fa mu juddoo ak fa mu faatoo, distance bu toll noonu dañ ko koy yaatalal bàmmeelam. Abul Xaasim génn na Ibnu Manda jële ci Ibnu Mas'ud mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yufsaxu lil garibi fi qabrihi ka bu'dihi an ahlihi. Mooy riwaaya bu may wax. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku faatoo àll, di distance bi sori ak sa waa kër, dañ la koy yaatalal sa bàmmeel. Moo tax Ibnu Manda jële génne jële ci Abi Saïd al-Xudri yu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: innama alxabru rawdatun min riyaadil janna aw xufratun min xufuri naar. Bàmmeel daal moom ñaari la, amutul ñetteel. Bàmmeel boo gis muy jardin ci jardin ajjana ya wala kàmb ca kàmbuk sawara ya, amul ñetteel. Allahu akbar. Jar naa waajal moom bàmmeel, lu jara waajal la, lu jara bàyyi xel la. Albayhaqi yu génn na ci fi adabil xabri ak Ibnu Abi Dunya, ñu jële ci an Ibnu Umar radiyallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàmmeel kàmb ci kàmb sawara yi wala jardin ci jardin ajjana yi. Waaw, Ibnu Abi Sayba indi na ci musannafam, As-Sabuni moom itam ak Ibnu Manda ñu jële ci an Ali Ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu, Abu Sibtay al Muxtar wa Ibnu ammihi Aliyun ala Faxtir, nee na dafa musa xutba ci nit ñi, daal ne leen bàmmeel daal kàmb ci kàmb sawara yi wala toolu dër ci toolu dër ajjana yi. Bàmmeel nag bis bu jot dana def déclaration ñetti yoon, bis bu jot dana ci def déclaration trois fois. Lan lay déclaré? Ne man maay kërug sax gi, man maay kërug lëndëm gi, man maay kërug wéetaay gi. Ana baytu duud, ana baytu zulmati, ana baytul waxsati. Ibnu Manda jële na ci an Abi Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gëm Yàlla bàmmeelam day nekk toolu dër bu vert, ñu yaatal ko ci lu toll ne 70 ziraa, leeral ko bàmmeelam ba mel ne weeru toll ci 14 fan, muy laylatu badrin wala laylatu yadin, guddi 14eel gi noonu muy leeree, noonu lañ koy leeralee bàmmeelam ba nekk na ba noppi nag mu doon toolu dër bu vert. Aliyu Ibnu Ma'bad jële na ci an Muazata mu ne damaa wax Aïcha radiyallahu anha ne ko: waa ndax dooñu xibaar ci sunu xabru yii la fay am ak lañ fay def? Aïcha ne ko radiyallahu anha ne ko ku gëm Yàlla de su faatoo xam xabroom bàmmeelam dañ ko koy yaatalal lu toll ci 40 siraahan. Alxurtubi yu neen nag yaatal googu ñu ko yaatal 40 ziraahan, nga xam ne lu yaatu lay doon. Nee na ginnaaw nag bi mu njëkkee bàmmeel bi xat ci moom, ginnaaw bañ ko laajee ba mu jàll ci examen boobu te mooy laaj bi ko ñaari malaaka di laaj, Munkar ak Nakiir, ci la ñuy soog a yaatal bàmmeelam nag 40 ziraahan googu. Mu ne ko waaye bu dee ko weddi Yàlla doon ab yëfër, bàmmeelam du dañ di xat ci moom, di xat ci moom, di xat. Waaw, waxtu wu ne bàmmeel di ko tànc ba ñaari faaram yi, faaru ndeyjoor bi ak càmmoñ bi tampaloo. Kon mi ngi noonu.
Am nañu wax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu wax ne bàmmeel toolu dërë ca toolu dërë àjjana yi wala kàmb ci kàmbuk sawar yi, nee na dañ koy déggee ci alxaqiqa ni mu ko waxee rek,
Mbooloo ya mujj na far. Gelaw daa liggéeylooy jinne.
au sens propre ci terme. Am nañu wax nag bàmmeel bi day fees dell ak vert ak ñax mu vert doon toolu dër.
Nguuram ga daj.
Am na ci lenn ci borom xam-xam yi, ñoom dañoo wax ne dañ koy jàppe au sens figuré du terme.
Daa fekk weñ gu ñuul di
Te loolu mooy yombal gi ñuy yombal laaj gi ko ñaari malaaka di laaj, gi ñu koy yombal ki gëm Yàlla, ak kóolute gi ñu koy jox, ak bàmmeelam buñ koy jox, Ba bàmmeelam bi ñu koy yaatalal, nga xam ne day xool bu fa bëtam yam lépp ñuy yaatalal ko bàmmeelam.
Fanam wa guddul kay tabax. Fondu ma ngoon.
Daal di joxe misaal li ñuy waxee ne diw de mi ngi àjjana su fekkee diw moomu day dund dund gu neex, day dund dund gu amul benn jafe-jafe.
Ibrahima de.
Ba tey Ahmad génn na ci az-Zuhdu
Na 200 at soog
ak Ibnu Abi Dunya ci kitaabul qubuur, ñu jële ci han Wahb Ibnu Manba, mu ne Isa Ibnu Maryam alayhi salaam dafa taxawoon ci benn bàmmeel, alxawaari yoon a nekk ak moom, ñuy fàttaliku bàmmeel ak xataay ba ak lëndëmaay ga ak wéetaay ga.
Tabaski ci xar.
Yonent Yàlla Isa ne leen: yéen de nekkoon ngeen fu gën a xat bàmmeel, te mooy seen biiru ndey. Yàlla lu mu bëgg mu yaatu mu yaatu. Waaw, ndax kat bàmmeel li muy xat xat xat, biiru yaay yi ñoo ko gën a xat, ca doomu aadama ca la génne. Kon Yàlla lu mu bëgg mu yaatu mu yaatu, lu mu bëgg mu xat mu xat. Ibnu Abi Dunya génne na ci kitaabul mu'tabirina, jële ci an Abi Ghalib mi nga xam ne mooy saaxibu Abi Umama.
Idrissa yónneen.
Nee na benn waay bu nekkoon Saam, Saam mooy firi tey gi,
Far ba fàtte jabar.
Faatu da koo dikkal.
Ndegam dangaa fàtte Zulqarnayn.
Mu wax bàyyi taxam ne ko: waaw, man su ma Yàlla jëloon jox ma sama yaay, loo yaakaar ne mama yi sama yaay su ma faatoom na moom lay def ci man? Mun ko: ah, kon kay bu la Yàlla jébbaloon sa yaay kay, boo faatoo mu yor say mbir yëpp, amul benn sikk sàkka, kon kay àjjana directement. Mu ne ko: waat naa ci Yàlla, Yàlla mii ma jëm moo ëpp yërmaane ci man ci sama waajur wu jigéen.
Ca ba wéy.
Allahu akbar, daal di faatu.
Aw na ñëw lab ca moog mbooloo.
Bàyyi ta xam je nee na ma dugg, maa ko dugal ci bàmmeel. Xam naa seen bàmmeel daan am ay brique, ñu defal ko brique ba noppi am brique bu ci rot.
Ndem xamoo ko bu.
Nee na ma di ko defar.
Dundoon na 100 at ak 10 at ba tofal.
Nee na ma gis bàmmeel bi yëpp fees dell ak leer, ñu ubbil ko bàmmeelam,
Ka daa fekk waajuñ rob.
Yaatalal ko lu tolloog ab gisam.
Mu ñëw fa dekkal ko moo.
Jël nañ ci xan tariqi Muhammad Ibnu Aban, mu jële ci xan Hamid.
Isa bunu Maryam.
Mu ne am na benn Ibnu uxtin, benn doomu sëram bu ne boo xam ne moom itam netti nañ ko nettale bu mel nii.
Yàggul fi. Ci dunyaa.
Waaye moom nag bañ ko laxdoo ba noppi, damaa gis
Jëm si ca ñoom.
mu yaatu lu toll ne sama gis.
Yónneen ya ak.
Nee na ma wax ko ma nekkoon ne ko: ndax gis nga li ma gis? Mu ne: waaw, gis naa li ma gis, naa li nga gis.
Dee ñëw fa bis.
Ibnu Abi Dunya indi na ci Dikrul Mawti, jële ci an Abi Bakr Ibnu Abi Maryam.
Meeg di dem asamaan. Di xëy di doxlooy garab.
Mu ne am na benn sëriñ bu bokkoon ci Banil Adrami, nekkoon Basra, nekkoon ku baax.
Bëgg faatu ñu faj.
Amoon na nag benn doomi frère am boo xam ne moom xawoon naa kii.
Ndegam ña daa fetal.
Ànd ak soxna yeeg yooyu rek, mu di ko waar ba doo ba kooko faatoo, doomu mbokkam jooju, doomu frère am boobu faatoo, moo ko dugal ci bàmmeel, mu defaral ko birigam yi ak yooyu, defaral ko bàmmeel bi.
Dee faa jugal. Ba woppi dee ja. Farlu ba wér.
Waaye nee na may sikk sàkka ci mbiram, rocc benn birig, Ma xool bàmmeel bi, gis bàmmeel bi gën a yaatu lool, mu nekk ci digg ba.
Waajal te jóg. Kuy wax a wax.
Ma delloo birig ba, ñëw ci soxnaam laaj ko kii lu mu daan def.
Yàlla ya ñoo dee.
Mu ne ko: kii daal gis naa daal lu mu daan def ci lu baax, saa yu déggoo ak nodd,
Moo gën a metti 70.
Kii nodd ne: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Buñ la dee jangti jangti. Ya dal ñuy xëccoo.
Nee na noddukat bu waxee loolu danaan: wa anna ashhadu bima sahidat bihi.
Xalal.
Jigéen ña ténji la sàkket
Lii noddukat bi seede daal, man maa ngi koy seede. Kon mooy day wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Loolu moo ko may loolu. Abul Hasan ibnul Bara nee na ku ñu wax Abdurahman Ibnu Ahmad
Tey seetu tey wuti far.
moo ma nettali ne ku ñu wax Ali Ibnu Muhammad moo ko nettali ne Yasid Ibnu Nuh moo ko nettali ne
Dootoo ko xam sa xalal ji yóbbu.
Dañ doon am ku ñu doon jullee ci Kuufa, benn néew bu ñu doon jullee.
Boo demee lu jëf.
Ñu dugg ci bàmmeel bi, man maa doon defaral briques yi. Xam naa ñoom nañu tabaxee day am ay briques, naar yi da ngay gis ñu am ay briques yu ñuy teg noonu. Nee na benn brique daanu ci.
Ngir doomi aadama.
Nee na mu mel ne damaa gis ci bàmmeel bi waa ji ñu sampal ko kaaba gi, mu mel ne luy wër.
Jinne yi
Sun borom mën na lu ne.
Xonqam jant.
Am na ñooñ seen biir bàmmeel ñi ngi jàng Alxuraan, am na ñooñ seen biir bàmmeel ñi ngi julli.
Far ne tasar. Boo lañu lay bolde
Gis nga sax ci xaddisu rañaan bi, yonent bi neen maa ngi romb Muusa ci bàmmeelam muy julli. Boo demee ci kitaabu dibaaj li Abi Ishaqa Ibrahim Ibnu Sufyaan, Nee na dégg naa Abdullah Ibnu Muhammad alxabasi mu ne ku ñu wax Omar Ibnu Muslim moo ma nettali ne benn waaye bu daan gas bàmmeel, ne damaa gas ñetti bàmmeel, ñaar laa gas, bu ma ñëw ba ci ñetteel ba mu tàng.
Wa ak lañ ca muur. Mbugal ya ak Kalee ba taxaw.
Nee na ma lal sama mbalaan ci la ma gas, toog di serlo.
Ya mbaa ñuy
Nee na ma jékki-jékki rek gis ñaari waay, ñaari jëmm ñu wàccee ci ñaari fas, ñu taxaw ca bàmmeel bu njëkk ba bu ma njëkkoon a gas.
ki mel ni befet. Jógandoo ñee di
Kenn ki ne morom ji bindal, mu ne ko lu may bind? Mu ne ko bindal farsaxun fi farsaxin.
Kem la nga daa jëf.
Ñu dem ci ñaareel ba, mu ne ko bindal, mu ne ko lu may bind? Mu ne ko bindal xool ba fa sa bët yem.
Far di la wommat.
Nee na mu ñëw ci ñetteel bi fi ma nekk, lu may bind? Mu ne ma point dara.
Ñee war ci ay naari.
Nee na daal ma ne ah kon nag naa xool daal lii xew, janaasa yi ñëw naa xool. Nee na ma jekki-jekki ñu indi benn janaasa ànd ak mbooloo mu néew, ñu taxaw ca bàmmeel bu njëkk bi. Ma ne waa kii kan la? Ñu ne ma kii daal dafa faatu, borom kër la woon, borom njaboot, amul dara, mu faatu. Ñun sax ñoo dajale ay dërëm indi ngir man la ko kiyee. Mun leen delloo leen ko ak njabootam, daal di koy mu ànd ak ñoom suul ko.
Xandaki sër.
Nee na am beneen janaasa, beneen néew bu ñëwaat, ànd ak lu dul ñaa ñi ko gàddu dong.
Gisaa nga Di dox ci ab gël, malaakay naari topp ak
Nee na ñu ñëw ci ñaareelu barab bi nga xam ne ñoo waxoon moom xool ba fa sa bët yem.
Bu law nit
Ma ne leen kii kan la? Ñu ne ma kii daal nit la ko xam daal Ab doxandéem la, dafa faatu ci sën ba, amul dara.
buy gën a ñëw. Gisaa nga koy dox ba far lab lottu far ne
Nee na ñetteelu bàmmeel ba nag ma toog di ko xaar ba gee ñëw, ñu indi benn jigéen. Ma laaj fay gi, nee na ñu dóor sama bopp daal di koy suul. Kon gis nga lam gisoon, kenn ku ne loola ñëwee na noonu.
Kon tey géej gi sax dana fer.
Ibnu Abi Dunya jël na ci Jaafar Ibnu Suleymaan.
Te xam ne moo Kër ya ca des ngir ñoo di lu dul fay jaanamaa di saxar.
Nee na Am na benn waay ji faatu woon, ñu di ko denc, di ko suul, di ko yoor ci bàmmeelam.
Tiis yi làmbu ci wépp naqar.
Nee na ñu dégg mu naan Ki nga xamee ne mooy yombalal doom ji ne ci biiru ndeyam mu génn, kooko de man am na kàttanu yombalal ma fii sama bàmmeel.
Cëm ba ak ya ca xew. Nga tante ba Xante ba Ba far di xuloo.
Allahu akbar. Waaw.
Ak poñaxante ba ak jooyoo ba.
Moo tax néew yi dañuy wax léeg-léegi Yàlla defal kas fu nit ñi ñu dégg ko.
Bis penc tiis yamu làmb. Xisaab yamu xam. Mu xam ay seere nit ña la.
Waaw, sëriñ bu mag bi Cheikhul Khadim bi ñu ko indi Touba di ko jëlee Njaareem, nga xam ne booba Ahmadou Bamba la, ndax dafa am Ahmadou Bamba, am Xaadimu Rasul, am Abdullahi.
Gis aji nam jigéeni biir fekk du ñor. Waa joone ndax yaa ma
Ahmadou Bamba moom la tubaab yi jàppoon, jàpp ne moom mooy seen captif, mooy naan asiru mahal abraari hiina asiru wa dannal hida ani hunaka asiru.
Soone yaa ma yilif muy la jar.
Keneen ki nag Abdullahi gi mooy masiri mahal axyaari. Gis nga fee da koo def jumlatul fi'liya, fii mu def ko jumlatul ismiya. Sattaana ma baynahuma.
Summi mbubbam ya dex yee géej yi.
Kay dox ci baatin nag te jëm ci Yàlla te ànd ak gaa yu baax yi, kooku Abdullahi la.
Keroog nga gis Waaju lab ciw ñaqam, gis waaju jaanama.
Xaadimu Rasul nag booba
Gis kuñ la xab bàjjo bay yalkat
ma nga ca Madina. Uxaatibuhu bil mati wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yasooru. Li yëpp ma lay wax ci même xasida gi la.
Dënam tabbal ca yaari.
Xaatabtuhu fil bahri isaylen taha, kooku mooy Abdullahi mi doon dox ànd ak gaa yu baax yi.
Soog ne wesar.
Te.
Te kat dox boobu dafa gaaw, moo tax maa ngi waxanteeg moom ci géej gi te sama dox bi jeex na, te boobu àggagul Gabon.
Kay ñëw dugal ko ci kër.
Allahu akbar. Biñ koy jëlee Njaareem, Ahmad Bamba di ko indi, loolu dégg nañ ko ci sëñ Mouhamadul Xayri Jaxate, mu wax ko, kaset yaa ngi fi, wax na bismillah xaana bi ñetti yoon.
Ak xay wa lenn.
Waaw, bokk na ci yooyu biñ koy dugal ci fi ñu ko rob tey, nee na bismillahi rahmaani rahim. Bi ñuy toll Daaru Salaam wax na ko,
Te buñ fa taxaw.
Biñ koy dugal ci oto bi wax na ko. Allahu akbar.
Bu nu Tuubaa kër ga ñépp sawar.
Kon
noog sunu mbooloo mépp kenn bañ a
as-sayu bi say yuskaru, moo tax ma tudd loolu.
Nu firdaw si xóorul ayni jóg di nu xar. Amiina, amiina, yéen mbooloo.
Ibnu Abi Dunya indi na ci, génn na ci tariixu Xatfaan almasani, mu ne Omar dafa mas a wax
Yéen mbooloo mi mépp ne leen amiina.
Yonent bi ne ko
ndax lee Yàlla may nu fa kër.
Bu fekkee daal mos nga ñoo tilloo daal, yaa ngi ñuy tilloo daal ci lënd mooy bàmmeel ak xataayam.
Bu dig ba
Yonent bi ne ko ah waaw, kenn ku ne de
Yàlla keroog 20 rabbu
ca lam nekkoon rek ca la ko Yàlla di faate.
Bis buñ la dee jangti jangti.
Al Ajri yi indi na ci kitaabul xuraba, jële ci Asalt Ibnu Hakim, Mu ne Abu Yasid daf maa nettali ne Abu Yasid benn waay la ci waa Bahreïni.
ba jooy ya la nga jur. Xarit ya fàtte la say doom. Tenji la sàkket.
Nee na man de dama doon sang ab néew ci Bahreïni, ma gis ñu bind ci yàpp wa "Tuubaa laka yaa garib", yow doxandéem bi daal taxañil na.
Yananti weer ca gëroo jabar ya te doo
Nee na ma xool xool gis nañu bind ko ci diggante yàpp wi ak der bi.
yu mag ya
Allahu akbar. Néew boo xam ne "Tuubaa laka yaa garib" dañ ko bindal. Gis nga am nañ sax dañuy faatuwaale muuñ. Waaw, man am na ku ma xam ko xam dafa faatu, ñu wax ma ne muuñ la faatuwaale.
Loo yóbbuloo boo demee lu jëf ju yiw.
Dama ko vérifier ba foto ko ba muuñ gi leer naññi.
Ñooy taxaw di la xar.
Ku ma jegale ci mbokk.
Seen bolde yaa gën
Muuñ la faatuwaale, nga xam ne la mujj a gis kon lu neex bànnee xam la.
ak jinne yi suñu Booloo woon yëngal ga du wér.
Photo bi mi ngi man ba tey.
Seen gët ya ñoo gën a xonqab jant buñ la waxee.
2 heures du matin laa dem photo ko.
Gémmiñ ya day génne ay ferñeent farne te sar.
Allahu akbar. Te boobu dañ ma ko wax rek, ma di ko taxqiiq ngir bëgg ci am certitude, ndax liñ lay wax da nga koy vérifier soog ko mën a gëm.
Boo tontuwul la Bàmmeel ba xat ga mu
Sama waajuru góor loolu lañ ma waxoon ne muuñ la faatuwaale. Man maa dem ci morgue bi
ci muuroon lépp def sax weer.
Photo loola ba mu wóor ma ne lu am la.
Lëndëm ga ak sax ya ak weetaay wu yàgg wa ak mbugal ya
Nga xam da nga koy mën a waat, parce que bu ñu la ko nettali woon te tegoo ci sa bët, mënoo ko waat.
Nga sax ca loolee.
Kon mi ngi noonu.
Dekkalee ba taxaw.
Kon néew yi dañ leen di yaatalal ci seen bàmmeel.
Ya di ber.
Dañ leen di yaatalal seen bàmmeel. As-sayu bi sa yuskaru bu saara la mas naa koo gént, moom Alxaaji Seex Ture, ma gént gis ko, ma ne ko ndax gis nga sëñ Tuubaa? Mu ne waaw, gis naa sëñ Tuubaa, maak moom ñoo bokk fuñ nekk. Allahu akbar. Laa xarwa nag, ndax sëñ Abdu Lahat nee woon na ko ajjana su ma fa amee xottu gerte danaa ko bokk ak yow. Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Ci ay naari góor ñee war ci ay fasi par.
Kon
Gisaa nga ñoñ duñu dem bis penc.
Mi ngi noonu.
Soo dee ku baax mbaa ku bon ngay teggi jaari sa kër.
Am na sax Ibnu Abi Sayba indi na ci musannafam, nee na ku ñu wax Mahan alxanafiyu, Xujaaj Xajaaj Ibnu Yusuf da ko pendre ci buntu këram, waaye dañ daan gis guddi foofa di leer. Kon am na bàmmeel yoo xam ne guddi day leer. Abu Daawuda indi na ci sunaam, jële ci Aysa radiyallahu anha, nee na an Najaasi ba mu faatee, nee na daane nettali ne guddi dañuy gis leer ci bàmmeelam.
Mbaa dagg buy gën a ñëw ay rabbu mbaate gobar.
Am na ku ñu wax Moustapha Mbombe, ñu gën koo xam ci Moustapha Touré.
Gën a tar.
Am na ñu wér ñu ma wax ne guddi dañ daan gis leer ci bàmmeelam.
woon ba jëm si ci ñun. Mbaa wenn ferñeent.
Am na mag ñu ma netti loolu
fer.
Waalo, ñu ma netti loolu fee Njàmbur, ndax maa ngi ci armeelu njoq yi. Moom la Sëñ Tuubaa waxoon ci waxi wu wér woo xam ne nii Baye Nasiru Touré moo ma ko nettali, mu jëlee ko ci sëñ Cheikh Fatak Diop, mu ne Sëñ Tuubaa nee na
Ak tiis ya làmb ca bis péncam.
Bi ma ñëwee ci armée la njokk yooyu ci tënk mutu fa laa gis dikk ma boroom amul benn xaar ma Yàlla, te am na maqaamam ñëw gatuma gatanuma ci buntu armeel yi, ànd ak man dugg dem ci biir.
Bis penc tiis ya mu Ak xisaab ya mu xam.
Ak yeneen wax yu mu waxaat yoo xam ne jërul ñu koy wax.
Gàcce ya
Kon néew yi ñu ngi noonu, am na ci ñoo xam ne guddi dañuy gis leer ci seen bàmmeel.
Léeg-léeg nga gis aji Jigéeni biir
Am na sax Abu Nahim jëlale ci Muqira Ibnu Habib, mu ne Abdullah Ibnu Xaalib al Arani dañ koo rey ci benn xare, mu faatu doon shahid. Bañ ko dencee ba noppi, xabrom lu mel ne xetu parfum misk di ci génn.
Daw te naa lu la jar. Man mësuma xami Sax ndaxte tey
Benn waaye gis ko ci gént, ne ko loo nuñ jëf ak yow? Mu ne ko xanaa jëfin wu gën a rafet.
Mu summi mbubbam ya.
Mu ne ko loo ci loo mujjee? Mu ne ko maa ngi àjjana.
Keroog nga gis fa ku mar mar wow du xattana wax.
Maa ngi àjjana, maa ngi amee àjjana nag ci xusnul yaqin ak taxaw guddi di naafila ak mar bëccëg gi, maanaam woor mu tàng jër. Mu ne ko waaw, xet gu tey gii di génne sa bàmmeel nag moom
Bu nekk mu wër.
Lan la? Mu ne ko loolu mooy xetuk jàng Alxuraan gi ak mar gi ma daan mar.